ولتثبتا فيه جماعة تقيم الصلوات الخمس دأبا يا حكيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Borom bi subhanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi leen di ndokkeel ci weeru mag wii ñu nekk, waaye rawatina itam fan yu mujj yi nga xam ni ci la ñu nekk, rawatina itam bis bu mag bii nga xam ni moom la ñuy joxe. Ñu ñaan Yàlla Borom bi subhanahu wa taala, lépp lu jaamu nañ ko ci weer wi, waaye itam lépp lu jaamu nañ ko ci 10 fan yi ñu nekk, rawatina ci bis bu mag bii nga xam ni moom la ñuy joxe, yal na Yàlla nangu ko. Yàlla bu ko nangoo itam nag, yàlla na ko ful. Yàlla bu ko fulee, yàlla na ko def njariñ muy ngir xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wépp. Di wax ni suñu xutba tey dañ koo tënk ci lu aju ci zakatul fitr ak loo xam ni itam dafa aju ci maanaam mujjantalu weeru koor. Zakatul fitri moom mooy azakay muurum koor, mooy zakat bi nga xam ni war na ci jullit bi mu génne ko waxtu woo xam ni Yàlla dogal na koor gi jeex, wala boog war na ci moom mu génne ko saa yoo xam ni koor gi li ci des ay fan yu néew a néew la, wala it wala ay waxtu yu néew, war na ci jullit bi mu génne ko. Kenn ku nekk xam ne itam weeru koor weeru ngëneel la, waaye itam nag la weeru koor di baax baax, ma nga gën a baaxe ci bu ñu àggee ci 10 fan yi nga xam ni moo mujj ci koor gi. Lu gënoon ci biir weer wi rek, ci 10 fan yooyu la gën. Moom itam insha Allahu taala dina feeñ ci biir xutba bi ngëneel yoo xam ni 10 fan yu mujj yi am na ko. Waaye mbokk yi, li ñu war a njëkk a xam mooy Ramadaan moom ma ngay laxas, moom ma ngay jël ay bagaasam. Bu doon ku gane si woon la, comme na ko sëriñ bi waxee woon, ku gane si woon la, tàmbali na di dajale ay bagaasam ngir tàggoo nag ak ñi nga xam ne ñoom la gane si woon. Ñan la Ramadaan gane si woon? Mooy xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ngan gi dafa mel ni mi ngi bëgg a jeex, mi ngi tàmbali nag di jël ay bagaasam ngir laxas. Kon weer wi ñuy wax Sawwal, muy weeru korite, lu néew rek moo dox suñu diggante ak moom mu tàbbi. Waaye ñu xam ni weer wi moom wëy na, ma ngay wëy te itam mi ngi jeex. Léegi tey mu mel ni musu fee nekk. Loolu nag bind bu rëy la boo xam ni su ñebale woon suñu xutba foofu, doomu aadama yi jàng ci, maanaam danañ ca maanaam góobe lu baree baree bari loo xam ni dana leen jariñ insha Allahu taala. Nañ xam ni Ramadaan laxas na te ma ngay dem, te itam Sawal léegi tey mu tabbi si, te itam Ramadaan wéy na te ma ngay jeex, te léegi tey mu mel ni musu fi woon a nekk. Loolu jullit bu nekk war na ca bàyyi xel. Lan laa bëgg a wax mooy Ramadaan ñi ngi doon dund ak moom, mi ngi ñuy tàggu, zawal dana ñëw, dana jeex. Loolu nag nit ki lim ci war a jànge mooy ak dundam mi ngi manqué. Loolu ci nit war a jànge mooy ak dundam fu mu toll rek am na lu cay manqué. Nga xam ne ay atam moom dootul li mu dese ci dund dootul yokk, waaye day wàññiku. Kon nit ki li mu ci war a jànge mooy mi ngi dox am ku mu war a dajeel. Kan la war a dajeel? Mooy ki ñuy wax almawt, te mooy faatu. Mi ngi dox jëm ci moom, te dee taxawut di ko xaar, dee itam dafa dox moom tam jëm si ci moom. Defe naa sax waaye su bàyyi ko woon Ndakaaru di dox jëm si Touba, nga bàyyi ko Touba dox jëm Ndakaaru, du yàgg dara ngeen daje. Loolu la nit war a jànge ci loolu, nii adduna moom loo gis rek su nuyoo rek ma ngay tàggoo. Nit ki nag li mu war a fexe mooy gan gi nuyoo te itam dana tàggoog moom, mu fexe ba maanaam mu profitoo ci diggante boobu ngir maanaam léppi jëfam wala li ëpp ci ay jëfam doon loo xam ne lu Yàlla gërëm la. Su loola amul rek, kon maanaam ak dundam sànku na, te itam aw ayam yokk na. Nit ki loolu la war a jànge ci loolu. Waaye Ramadaan bu demee nag, ni ki weer yi ci des bu demee, képp koo xam ni da ngaa saxaloon ci biir weer wi di ñaawal, di mooy Yàlla, di def bakkaar, la nga ko woor ak ya ci aju, wala woor ba noppi di def yoo xamante ni bokkut ak yu dëppoo koor, su àggee noonu la koy gaarale Borom bi subhaanahu wa taala, ne ko dikk naa day, indaale naa bagage, kenn ku nekk jox na ma lu ma ko indaalee.
Kenn ku nekk nag la nga ko yóbbante moom weer wi, su demee dana ko gaaral borom bi subhaanahu wa taala, ne ko diw dey lii la yóbbante, lii mooy jëfam ci biir weer wi. Loola nag lu mat a bàyyi xel la. Kon li ñu war a def mooy kenn ku nekk ci ñun fexe ba rafetal, fexe ba jotal, fexe itam ba góorgóorlu ci digganteem ak boroomam, bu weer wi demee bay gaaral ay jëfam, maanaam fekk mu doon loo xamante ni ki nii lu Yàlla gërëm la. Ni ki noonu itam koo xam ne da ngaa nekkoon ci weer wi tey rafetal, na nga xam ne yowmal xiyaam, na nga xam ne weer wi su demee dana gaaral borom bi subhaanahu wa taala koor ga, maanaam woor bëccëg ba, di fanaanee taxaw guddi ga, di jàng alquran, di def ay tasbihaat, di def mboolem yu baax yoo xam ne Yàlla gërëm na ko ci weer wi. Su demee itam dafay wax Yàlla ne ko dikk naa, diw itam yóbbante na ma maanaam ab yóbbal, lam ma yóbbante ci ay jëfam mi ngi nii. Su ko defee itam loola borom bi subhaanahu wa taala xam yow jaam bi lan nga nekke woon ci biir weer wi. Kon nag li ñu war a yóbbuloo ci fukki fan yu mujj yi, li ñu war a góorgóorloo ci fukki fan yu mujj yi mooy ci topp Yàlla. Ci lañ war a góorgóorlu ak wattandiku bu baax nag li ñuy wax noonoo ak kañaan ak yàqule. Ndax nit dana woor, di woor, di woor ba weer wi des maanaam diir bu gàtt ngir weer wi jeex, mu def ci bakkaar boo xam ni daanaka dafa yàq mboolem la nga xam ni moom la wooroon. Wala su ko yàqut itam bakkaar boobu dana fa nekk, nga xam ni su Yàlla jëlee ca tuyaabay kooram faye ko bakkaar ba rek, maanaam dootul des dara ci koor gi, te loolu ak yàqule la. Doomu aadama war na koo moytu. Kon ndekete bi ñu tàbbi ci weer wi, ni nga xam ne noonu la ñu yeesale woon suñu pas-pas, suñu demee ba agsi ci fukki fan yu mujj yi itam, noonu la ñu war a jële kaala yi, gën a takkaan ndigg yi ci suñu diggante ak suñu borom subhaanahu wa taala. Loola mooy tax maanaam ñu mucc fii ci àdduna ba bañ fa def bakkaar, waaye itam yawmal qiyaamatul akbar bu ñu dajee ak borom bi subhaanahu wa taala ñu am ngërëmam, moom Yàlla mi nga xam ne léppi ngëneel ci loxoom la nekk. Su ko defee itam ñu fexe itam fan yu njëkk yi, muy fukki fan ya jiitu woon ak yi ci digg bi, loo xam ne rawoon nañu ci tuyaaba rek, ñu fas yéene koo dabaatal nag ci fukki fan yi nga xam ne moom moo nekk ci mujjantal gi. Ndax bari na loo xam ni yéene woon nañ ko ca fukki yu njëkk yi te mënuñu ko woon, yéene nañ ko itam ci fukki yi ci digg bi te mënuñu ko woon, waaye fukki yu mujj yi ñëw na te itam buy dem du fi bàyyi weer wi, da ko yóbbaale. Kon ñu jéem a dabaatal ca foofu. Li ëpp ci ñun nag suñuy dugg ci Ramadan la ñuy yeesal suñu pas-pas. Ndax boo demee ci place jaamukat Yàlla yi dafay fees dell, dem ci place naafile yi dafay fees dell, dem ci place jullikaay yi dafay fees dell. Waaye bu ñu demee ba weer wi am fukki fan, soo demee ca place yooyu day mel ni kenn nekkatu fa, wala lu bëri ci ñoom dañuy daal di wëlbatiku, seen pas-pas dafay daal di yolom, dañuy daal di teel a yokkat ci seen diggante ak seen borom, daal di delluwaat ci kër yi, delluwaat ci salon yi, delluwaat ci mboolem ya nga xam ni moom la seen bakkan di laaj. Waaye lu leen di teg coono ci seen diggante ak seen borom moom, loola dañ cay daal di yokkat. Loola itam nag foofu sax laa war a profité wax ni da ngay gis bu ñu àggee ci Ramadan nga gis jàkka yi ni muy feese ci naafila. Nga gis koo xam ne maanaam farata moom daawu ko joxe, waaye naafile moom da koy fonk lool, te loolu amul solo. Koor moom naafile da ca yokk tuyaaba rek, waaye du tee ñu nangu koor. Waaye nag julli moom ponk la boo xam ni ci ponk islam yi la bokk, nit waru koo bàyyi. Waaye yow doo julli tisbaar, doo julli takkusaan, doo julli timis, ñu ne naafile rek nga daal di fëgg sag basang, daal di daw wuti jàkka ja. Loola ak réer mënu koo paase. Mbokk yi, nañ bàyyi xel ci loolu. Su ko defee itam ñu xam ni li ñu war a def mooy takkaayu nag ci fas yéenee am yóbbal boo xam ne danañ ko yóbbuloo yowmal xiyaamatul akbar. La nga xam ne nag moom la ñu war a xam mooy bis booba nga xam ne ci laay soññee ci ñu wut ab yóbbal jëm fa. Bis booba bis la boo xam ne bisu njàqare la, bisu tiis la. La fay musal nit nag bokk na ca mooy góorgóorlu fii ci waxtu yii ñu nekk ngir mën a maanaam jot la nga xam ne moom la Yàlla gërëm ca foofa. Ramadan nag, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da cee waxoon lu leer, nee na sama xeet yi bu ñu xamoon li nga xam ni moom la Ramadan ëmb ci ay xéewal ak i baax-baax, nee na ñoom xeet wi ci boppam ñoo yëlbatiku tàllal Yàlla ay loxo, ne ko ñun de yow Yàlla dañ la doon ñaan maanaam nga defal ñu koor diirub jamono dootuñ wori, ñu continuer di woor rek. Ndax nee na buñ xamoon la ca nekk ci ngëneel. Ginnaaw nag maanaam loola Yàlla dogalu ko, da koo dogal ci benn weer, dëxëñ ci mboolem ngëneelam ca dëxëñ. Dañ daal di góorgóorlu nag ci weer wi ngir fas yéene maanaam am yóbbal boo xam ne suñu àggee xëy na danañu doy sëkk, wala dana doon loo xam ne bu ñu doy itam ñu mën caa jàpp. Waaye la nga xam ne Yàlla nañu ci Yàlla musal mooy dem ba noppi nag maanaam yóbbaloo loo xam ne boo demee du la doy, tey doo ca mën a jàpp, ndax doon loo xam ne loo bëgg a xool. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci beneen hadis ni Yàlla borom bi subhaanahu wa taala ci guddi weeru koor wu nekk, su weer wi feeñee ba ba weer wi di jeex, ci guddi gu nekk, Yonent bi nee na Yàlla dafay goreel 60,000 nit yoo xam ne sawara yeyoon na leen. Nee na Yàlla da leen di goreel ci sawara ci guddi gu nekk ci weeru koor. Waaye Yonent bi nee na bu ñu agsee ci fukki fan yu mujj yi, nee na soo tàmbalee ca bis bu njëkk ba 60,000 yooyee, bis bu set nga teg ci 60 ba agsi ci 20 fan yi, Nee na bu agsee ci 20 fan yi nag, 10 fan yi des, lim bu toll noona lay jël di leen goreel ci sawara. Kon loolu kenn xamul lim ba na muy toll. Bis bu guddi gu nekk, yonent bi nee na Yàlla dana, ci guddi weeru koor, Yàlla dana goreel 60,000 ci doomu aadama yoo xam ne sawara yeeyoon na leen. Buñ tegoon seen mbir ci yoon rek ñu dem sawara. Yàlla goreel leen ci baaxu weeru koor ci sawara. Nee na buñ lim boobee suñ leen dajalee ba muy ab lim ci 20 fan, nee na lim boobee nag suñ àggee ci 10 fan yu mujj yi, Yàlla dafay daal di foofu lim bu toll noonu nag di leen goreel ci bis bu nekk. Loola lim bu baree bari lay doon. Léegi nag lii tax xa bokk ca ñooña mooy farlu ci jàng Alquran, ci zikrullah, ci def ay salaatu ala nabi, ci wattandi ko jataay way texee di, mooy jataay boo xam ne boo fa demee bakkaar rek nga fay jëlee, waaye di fréquenté jataay yi nga xam ne boo fa demee da ngay dégg ñu naan Yàlla nee na, yonent bi nee na, di jàngale li nga xamante ni moom mooy diine. Loolu mooy tax a bokk ci ñooña. Yàlla nañu ci Yàlla boole. Yàlla borom bi subhanahu wa taala itam wax na ni su fekkoon namoon naa asamaan di wax, asamaan su ma namoon ci moom wax, la ma koy wax loo benn kàddu rek la, mooy waxal ma ñiy woor ne leen yowmal xiyaam li ma leen di xaare mooy aljanna. Nee na loolu laay wax loo asamaan, du ma ko wax loo leneen. Yàlla nee na su ma namoon ci asamaan mu wax, dama koy wax ne ko waxal ñi nga xam ni ñooy woor ne leen la ma leen di xaroo ci koor gi nga xam ne moom la ñuy woor mooy aljanna yowmal xiyaamatul akbar. Yonent bi itam wax ci beneen hadis ne képp ku woor weeru koor, maanaam ba dugg ci weeru koor wi nga woor ca juróom benn fan toftal ko ci koor gi, yonent bi nee na dafa mel ni yow da ngaa woor adduna sépp. Wax naa la léegi ne la yonent bi nee na suñ xamoon li nekk ci yiw ci weer wi, ñun dañuy mujj ni ñaan Yàlla ne ko bu ñu wareeti nañ continuer di woor. Waaye loolu Yàlla dogalu ko. Waaye ku bëgg am tuyaaba jooja nag, suñu waree da ngay woor ci weeru zawal, muy weeru koor yi, da nga cay woor nag juróom benn fan yoo xam ne da nga koy toftal ci koor. Soo ko defee rek Yàlla mën na laa jox tuyaaba jooja. Zakatul fitri nag mooy loo xam ni azakay muurum koor lañ koy wooyee. Kenn ku nekk ci ñu na ko bàyyi xel te na ko fonk, ndax lu ñu farataal la ci jaam bi mu bàyyi ko ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonent bi nee na koor dañ koy aj ci diggante asamaan ak suuf, ñen du àgg mukk lu dul doomu aadama bi dafa génne li ñuy wax asakay muurum koor. Loolu mooy tax maanaam ak kooram àgg ca fa ñuy faye koor ya. Kon loolu nañ ko fonk bu baax te bàyyi ko xel. Muurum koor nag, Yàlla borom bi subhanahu wa taala daf koo farataal ci jaam bi ngir lan? Ngir kooram àgg fa ñuy faye koor ya, ak itam taq-taq yi nga xam ni àndoon na ci koor gi, muy woor wax loo wërta wax, wala woor dem foo wërta dem, wala woor xool loo wërta xool, wala woor déglu loo wërta déglu. Su boobaa loola nag asakay muurum koor dana tax Yàlla dana la ko jégal. Kon mbokk yi, ku bëgg sa koor set wecc, du ànd ak benn tilim tilim buy dem ca fa ñuy faye koor ya, su boobaa da ngay dal di wëlbatiku nag fexe ba joxe azakay muurum koor. Loola moo ko tax a jóg. Ak itam fas yéene jullit ñi nga xam ne amuñ doole ci bis bi, ñu daal di wëlbatiku nag mën a am loo xam ne danañ ko mën a jëfandikoo ca bis ba. Su ko defee itam nag, azakay muurum koor dafa am ay atte ba noppi itam nag am waxtu wuñ ko war a def. Ay atteem mooy Yàlla daf koo farataal ci jaam bi, moo xam ab jaam la, moo xam gor la, moo xam góor la, moo xam jigéen la, moo xam mag la, moo xam ndaw la. Kenn ku ci nekk Yàlla farataal na ko ci yow soo ko mënee. Ki ko munut itam nag, ki nga xam ni maanaam moo ko war a dundal, mooy ki koy dundal, kooku itam nag mooy ki nga xam ne moo ko ameel azakay muurum koor. Su ko defee borom kër bu nekk la mu war a xam mooy xam ni ñi nga xam ni ci biir këram moo leen jaboote te mënuñu ko, kenn ku nekk mu génneel la azakay muurum koor. Zuma zakatul fitri saa'un qad tujib ankum wa man quutahu minkum tulib min muslimin bi julli xaythi dahri wal tuxti xurran musliman sa faqr. Sëñ Tuubaa neen sakaatul fitri day maanaam dañ koo waral ci yenn ak koo xam ni ab dundam yenn la war, war na leen yenn ak ki nga xam ni ab dundam yenn la war. Nee na fañ ko war a génnee nag ci kiñ ko waral tam, nee na ab jullit lay doon ba noppi itam lañ war a génne itam nag mooy la nga xam ni moo gën a not ca waa réew ma la ñuy dunde. Sénégal li ñuy dunde la ci ëpp ceeb la, waaye foofu itam am na sew-sew bu fi nekk, ndax li tax mooy bis bi ñu ci bëri duñ yittewoo ceeb wala duñ togg ceeb. Su ko defee itam la ñuy yittewoo nag ñu fexe ba soppil leen ko noona. Kon la gën a yàlla ci ñu jox leen ko mooy ñu fas yéenee xool azaka ja nam toll, ñu wëlbati ko jox leen ko ci xaalis. Loolu mooy gën. Su ko defee ñu dem mën a jënd nag yi nga xam ni ñi am loola lañ jënd ñu am ñu def, ndax azakay murum koor loolu rek ko tax jóg. Su ko defee itam ñi nga xam ne ñoom lañ ko war a jox mooy gor soo xam ni ab jullit la ba noppi nekk faqir, kooku lañ war a jox azakay muurum koor. Mooy ki ñu koy jox dafay nekk gor ba noppi itam nekk ab jullit, su boobaa ñu war koo jox azakay muurum koor. Li tax nag ñu wax gor Mooy ab jaam moom ab sangam moo ko war a génneel azakay muurum koor. Su fekkee jaam ba jullit la, moom moo ko war a génneel. Moo tax ñu daal di cité gor, na gor lañ koy jox soo xam ni ab jullit la ba noppi nekk faqiir wala miskin, kooku la ñuy jox azakay muurum koor. Ñi nga xam ni muuru koor waru leen itam mooy ñii may bëgg a lim, ñooñu ñoom muuru koor waru leen, mooy ab yéefar ak ab jaam boo xam ne dafa am ab jaam. Daana am koo xam ne ab jaam la ba noppi itam Yàlla may ko dara mu dem jënd ab jaam, kooku itam azakay muurum koor waru la, waru ko ci yow. Mooy mi ngeen nga am sab jaam war koo génneel azakay muuru koor, yow mi moom jaam bi, waaye jaam bi am beneen jaam, su boobaa jaam boobu yow azakay muurum koor waru la ci moom. Sa dëkkandoo itam azakay muurum koor waru la ci. Nit ki dañoo dëkk rek, xaaral ma génne waaleel ko azakay muurum koor, loola waru la. Su fekkee da nga am ab jaam boo xam ne itam tënkuwul ci diine, maanaam du ab julit, kooka itam doo ko génneel azakay muurum koor. Waaye muurum koor itam mbokk yi, ci ban nattuwaay lañ koy génne? Loolu itam lu mat a wax doomu aadama yi la. Mooy li ñuy wax arbaatu amdaat, li ñuy woowe muddu. Muddu mooy boo tàllaloon sa ñaari loxo ñu def ci ceeb ba mu fees. Loolu ñaari boo ko defee dana war a mat liibaru ceeb. Loolu ñeenti loolu nag, ñeenti loolu, loolu mooy nattuwaayu azakay muurum koor, mooy li ñu arbaatu amdaat. Tey suñ ko doon xayma ci ceeb, dañuy wax ni lu mat 2 kilo yi ceeb. Su ko defee ñeenti liibar, defe naa 2 kilo lay tudd. Ñeenti liibar 2 kilo lay tudd. Su ko defee kon benn bopp bu nekk nga génneel sa bopp njëgu 2 kilo wala nga génne 2 kilo ci ceeb joxe. Ba noppi itam ñi nga xam ni ñoom sa dund muy say doom ak say soxna ak ñi nga xam ni yaay seen kilifa ci biir kër gi di leen dundal, ñooñu itam nga fexe ba bopp bu nekk nga génneel ko maanaam 2 kilo ceeb. Wan waxtu lañ koy génnee? Wan waxtu la ñuy génne azakay muurum koor? Mooy maanaam bis boo xam ni jant fenk na ci bisu ayit, bokk na ca waxtu woowu wañ ca taamu la. Mooy bu ñu xëyee ci suba gi nga xam ne demaguñ ca julleekaay ba, su boobaa nga génne azaka ji jox ko ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yelloo. Wala benn fan wala ñaari fan jiitu korite. Mi ngi mel ni ñu ne gannaaw suba la ñuy wari, ngir nga bëgg ki ci gaaw, ki nga xam ne moo ko moom gaaw cee jot ngir mën a waajal boppam, su la neexee nga def ko ci loolu. Wala ñu ne suba la ñuy wari, wala ci bisu korite gi njëkk ñuy dem ci julleekaay ba. Waaye nag su xasee nag génn yooyu ma lim, bañ dem ci jullikaay ba ba ñëw, boo joxee azakay muurum koor da ngaa saraxe, waaye doon tuddatul azak. Waaw, loolu tam nañ ko bàyyi xel. Ngir mu tudd zakatul fitri, su boobaa njëkk ñuy julli ji nga koy joxe. Waaye suñ xasee julli ji ba ñëw nag, su boobaa mën a tudd zakatul fitri, waaye as sadaqatul maqbula lay mën a tudd, maanaam sarax bu ñu nangu rek lay mën a tudd. Su ko defee ñi nga xam ne dañ doon laaj ñu baree bari naan ndax joxe xaalis dagan na, waaw, maanaam xayma li nga xam ni moom nga war a joxe ci dundu ba dëkk ba, waa dëkk ba di dundee, nga jox ko ki ko yelloo ci xaalis, loola sax moo gën. Loola mën nañu wax ne loola moo gën, ndax li tax mooy su fekkonte ne bis bi ñun ñëpp li gën a not mooy ceeb, ci la ñuy dund, su boobaa itam joxe ceeb ba loola mooy dagan. Waaye ginnaaw li ñuy dunde nag doonul ceeb, te li ñuy dunde luy jaay la, su boobaa nag jël njëg ga dem joxe ko, loolu mooy la nga xam ne mooy li gën. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ni aghnuhum ani su'ali fi hadal yawm, nee na na ngeen leen jox njëkk ñu leen di laaj ci bis bi, njëkk ñu ñàkk dem di laaj ñi ñàkkut, na ngeen leen jox njëkk ñu leen di laaj. Joxe nag Yàlla moo ko tagg, te wax naa ko ba tàyyi. Alquran dafay wax ne inna lazina yatluna kitaaballah wa aqamu salat wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur. Nee na ñi nga xam ne dañuy jàng téereb Yàlla, dañuy jàng téereb Yàlla bi. Alquran mooy tagg aw nit. Ñi nga xam ne dañuy jàng téereb Yàlla bi, tey taxawal julli, te jël ca la leen Yàlla jox di joxe ci lu nëbbu ak ci lu feeñ, ci lu nëbbu ak ci lu feeñ, yaakaar commerce boo xam ne du lamb. Nee na lan taboor, nee na du lamb mukk. Nee na seen commerce boobu ñuy def, nee na lan taboor, nee na du lamb, du lamb mukk. Lan moo tax du lamb? Mooy li yuwaffihum ujurahum wa yasidahum min fadlihi, mooy ngir danañ leen jox ab yool boo xam ne Yàlla dana leen ko fay, te Yàlla bu leen fayee lañ jëf ba noppi, wa yasidahum min fadlihi, Yàlla daf leen defal li ñuy wax bonus. Daf naan yow kat lii mooy fayu jëf ji, waaye man Yàlla borom bi subhanahu wa taala maa la ci dolli lii. Innahu xafurun sakur. Beneen aaya itam tagg ko lool: wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nazartum min nazarin fa inna Allaha ya'lamuhu wa ma lizalimina min ansar. In tubdu sadaqat fa nihma hiya wa in tuxfuha wa tutuha alfuqara fa huwa xayrun lakum wa nukaffir ankum min sayiatikum wallahu xabirun bima tamalun. Yàlla nee na bu ngeen dépensé ab dépense ci yoonu Yàlla, wala mënu leen koo dépensé sax, mooy ki nga xam ne mënta génne azakay ngurum koor waaye mu yéene ko, moo tax mu ne aw nazartum min nazarin, wala maanaam mu nëseer koo def, fa inna Allaha, naka Yàlla de, ya'lamu, xam na li xew. Yàlla xam na li xew. Soo amee defal, Yàlla xam na ko. Soo amul yéeneel, Yàlla xam na ko. Mu ne in tubdu sadaqaat, Nee na su ngeen demee bay sarxe ngeen wone ko, fa ni'maa hiya, nee na sax baax na. Nee na wane gi sax nit ñi gis ko baax na, waaw, donte mën naa wàññi yool ba waaye baax na. Waaye wa in tuxfuha wa tuutu al fuqara, nee na su ngeen ko nëbboon jox ko ki nga xam dafa ñàkk, fa huwa xayrun lakum, nee na loolu moo gën ci yéen de. Ñu ne ko lan moo tax mu gën ci ñun? Mu ne wa nukaffir ankum min sayyiatikum, nee na su ngeen defee loola du ma ca teg dara lu dul jéggal leen seeni bakkaar, loolu rek laa cay teg, wa nukaffir ankum min sayyiatikum. Waaye nag wallahu xabirun bima ta'malun, Yàlla xam na lépp loo xam ne jëf ngeen ko. Kon mbokk yi, loolu mooy aaxiru ramadan ak sakatul fitri. Su ko defee ñu bokk góorgóorlu ci, fas yéenee góorgóorlu ci weer wi, li ci des ñu mànge ko ak maanaam topp borom bi subhanahu wa taala. Waaye itam li nga xam ne itam moom moo ñu ci war te ca jeexital ba muy zakatul fitri itam ñu fas yéene ci taxaw ca joxe ko ngir xam ne njariñ la ci ñun, waaye itam ñàkk ko ñàkk yee def loolu rek lay jur. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Waltaf bina wa qawwina wa kun lana wa hab lana husnal khitami rabbana wa salli ala nabi wa sallim waqdi bi hajati kulli muslimin. Qumu ila salati yarhamukumullah.
ولتثبتا فيه جماعة تقيم الصلوات الخمس دأبا يا حكيم.